Xamante ne mooy Cheikh Dieng, ñu wax ne daal dinay rejoindre li nga xam mooy la coalition Diomaye Président, ak li nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Dieye ak ñeneen a bëri nañ, mais des cadres ak ñoo xamante ne am nañ maanaam passion bi ci wàllum politique pour soutenir li nga xamante ne mooy Diomaye. Vague de transhumance bi nga gis ne wala sax li nga xamante ne rejoindre nañ kii bi, coalition bi, naka nga ko jàngatee? Ñu ngi wax ne maanaam 213 ay mouvement li ni mel am na ci wàllum coalition Diomaye Président, kon ça veut dire ils sont prêts à faire face.
Waaw, mu ngi noonu. De toute façon, président Diomaye mi ngi élargir li nga xam ne moo nekk ses bases. Waaye nag liñ ci mën a jàpp mooy que ni justement li am ba des mooy que ni moom, man damaa gëm ni tout ça day préparer li nga xam ni moo nekk sa candidature en 2029. Doonte ne wax na ni oui ni non, mais liñ ci mën a jàpp rek, qui ne dit mot, qui ne dit rien consent. Loolu laa mën a gis ci mbir bi. Bi topp mooy que ni damaa gëm ni ñoom ñaar ñëpp, que soit mu nekk le premier ministre, que soit mu nekk le président, dëkk bi ñoru leen, mais leen ñor mooy seen bopp. Ku ci nekk na nga xam ne ba positionné wu ngir waajal échéance yi nga xamante mu ngi ñëw, que soit mu nekk local, que soit mu nekk présidentiel. Quant à Mimi Touré, ci li nga xamante ne si moo nekk élargissement bi muy def, sànq li ma la wax nii rek, il va falloir mu def très attention ci li nga xamante ni si moom mu ngi am, parce que gis nañ ñu bëree bëree bëri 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 ñu ngi rejoindre li nga xam ne moo nekk seen mouvement présidentiel. Am na ci ñenn ñoo nga xamante ni Sénégal ñoru leen, waaye leen ñor mooy est-ce que bu ñu dikkee nañ am li nga xam ne moo nekk immunité, comme peut-être ni ko Lansana Gagny Sakho amee. Parce que ñu ngi ko doon tudd 700 milliards.
Plan décennal.
Ñu ngi ko doon jiiñ leen moo nekk 700 milliards. Ci plan décennal 2012 2020. Lansana ba léegi ni kenn tudd ko. Mary Teuw Niane, gars yi ñu ngi ko tudd ba léegi nii kenn tudd ko, parce que mu ngi régime bi mu Touré kenn tudd ko woon. Mu ngi woon deuxième, parce que li tax ñu tudd ko mooy que ni dafa jege présidence. Ñu actuellement seen diggante ak Diomaye taxatul. Li mu war a coow li léegi nag, man li ma gëm mooy que ni, Cheikh, gis nga li am ba des ci wàll woowu, am na ci bëri ñoo nga xamante ni si Sénégal ñu mais dañoo ñëw ngir ay privilèges. Léegi nag man su ma doon président la, képp kuy ànd ak man damay ànd ak moo nekk ànd nawle. Xool ñi nga xamante ni si am nañu compétence, mën nañoo liggéey, mu jël leen teg leen ci gouvernement bi, te jëlee fi ñi nga xamante ni si ñoom daanaka amuñu fi benn njëriñ, maanaam ni ko dara ci bopp ba ci suuf. Ñooñu Ñooñu nga xamante ni moom wax lañ fi nekkee ak tuumaal ay nit, génn ay rapport, nga xamante ne amuñu fi benn njëriñ, ñoom ak seen ay militants ñoo yem, dañ leen war a jël génne leen ci gouvernement bi.
Bale lépp.
Teg fi ñoom, que soit nga nekk opposition ak foo mën di doon, maanaam bu ñu écarté sax, Cheikh, bu ñu écarté sax Aïssata Tall Sall moom nekkoon ministre de la Justice, bu ko mënee yëkkati, mais Cheikh jël ko teg ko fi. Loolu yëpp ay possibilité la juste, Cheikh, pour gën a mën a yëkkati Sénégal ci tooxu doole gi nga xamante ne si dugg na fi. Mais nag malheureusement en politique ñoom ñëpp ñoo yam. Ndegam ñi fi nekkoon ñoo ñu diggan moo et merveille, tey ji ñu ngi nii dikk ba ñu jox leen réew mi, ñu ngi rencontre France daal xëjën, xamuñu fu ñu teg seen ay tànk, amuñu idéologie, amuñu projet, amuñu lu ñu def, moo tax ñu toog di accuser nit ñi, amuñu lu ñu def, Cheikh, moo tax ñu créer ay tension politique, parce que li ñu def nii, Cheikh, day tardeel Sénégalais yi nga xamante ni si fii ba 2028, 2029, 29 duñ am noonu. Teg li ñuy wax mooy que ne waaw, dañ fee nekkoon, dañ ci dette cachée, Macky Sall dafa falsifié ay chiffres, ci la nekkoon, FMI nangu dekk sa xaalis. Léegi après par la suite ñu am crise économique, diggante bi dikk am crise politique, am crise institutionnelle, léegi dëkk bi taxaw, amuñ stabilité économique, amuñ stabilité politique. Léegi lii lépp ay prétexte la yoo xamante ni si Pastef mu ngi koy teg ngir ndëgg sërëxal président, saboter le bilan de président Diomaye, comme ça au moins ñoom en 2029 ñu mën a positionner avec seen leader bi nga xamante ne si ak wopp boo xam Yàlla la gën a wóor. Parce que si le droit est dit, moom il est éliminé d'office d'office li nga xamante ne si moom moo nekk mbiri. Mais quoi qu'on puisse dire, li nga xam ne moo nekk les alliances. Gis naa Cheikh Dieng nee na rejoindre, gis naa ko bokkoon ci waa kër Macky Sall nee na rejoindre la. En tout cas Mimi, il est en train d'abattre un travail extraordinaire ñeel li nga xamante ne si moo nekk la coalition Diomaye Président. Mais nag man wax dëgg Yàlla, li ma wax sànq, du ma bett benn yoon. Loolu moom sama beneen xalaat la ci mbir mi. Du ma bett benn yoon.
Ñu jël yëpp seeyal.
Bu ñu xëyee Xëy gars yi jël Mimi sippi ko ba pare nag, sippi ko ba noppi nag, génn rapport IG bi ko épinglé, tëj ko sax.
Waaw, parce que weesul Parce que weesul am na sa benn invité bu waxoon ne defuñu ko super, defuñu ko maanaam la présidente de la coalition, mais superviseur lañ ko defagum pour l'instant.
Mën naa nekk. Weesul de. Gis nga Cheikh, mën nañu ànd ba 2028 wala 2027, Cheikh, ci boppam. Ñu jël Mimi Touré ñu ko puusal, comme moo ñu fekk am nañ base. Mimi dajale opposition bi yëpp, boo leen ci coalition Diomaye Président. Ñoom parce que ñoo dem dajale seen ay nit ci apt, ñu bàyyi ba 2027 wala fin 2028, Cheikh. Ñu jël leen booleel ci seen biir Diomaye ak Sonko àndandoo pour wut benn coalition bu dëgër.
Opposition bi dafa nekkoon nag li wax sax mbaal gi dañ mbaal, ñoom ñëpp ñuy lapp-lapp ci biir, dootuñu am lu ñuy def, parce que gàcce dina leen jàpp, dañ rusa dellu ci opposition bi. Léegi nag du mujjee def lu dul woy ci ndigal li nga xam moo nekk ndigal jëruñu daara bi.
Ok, mais personnellement, entre le président Diomaye ak Ousmane Sonko, hein, le premier ministre, est-ce que waruñu mën a jël seen responsabilité, ku ne personnellement nga génn wax ak sénégalais? Parce que les communiqués yi nga xamante moom la ñuy gis yooyu, dañuy jàpp ne c'est des affaires politiques, alors que buñ noppee, tension bi day gën a yëg, parce que kenn du xam lu leaderu jàmbur wax ci ñoom ñaar.
Xam nga, je ne pense pas que ni ñoom ñaar dinañ génn di wax. Bu dee génn di wax mooy am. Ku ne xam na fi wax ci féete.
Ah bon.
Ñun ñëpp xam nañ borom micro bi. Dama gën bi dee génn di wax di am, moom mooy génn di wax. Léegi nag li am ba des ci wàllu woowu mooy que ni, Cheikh, le président, man gëmul war na fenn tontante kenn wala di génn di leeral. Te sax keroog li moo def di leer ci le cas de Abdourahmane Diouf bu daje ak ñi nga xam moo nekk le bureau politique de Pastef. Le cas de Mimi Touré, man damaa gëm di joru ko woon. C'est le président de la République du Sénégal na jël ses responsabilités, képp ku liggéey mu dégager la de ce gouvernement. Maanaam fayda googu la war a am. Parce que am na ñu fi nekk ñoo nga xamante ne c'est la majorité silencieuse, Cheikh, ñoom ñooñu am nañu bëgg-bëgg, bëgg nañ Sénégal te bëgg nañ koo liggéeyal. Bokkul ñi nga xamante ne ñoom ñoo jaar jëm, ñoo laaj réew ba jox leen ko, ñoom liggéeyuñu, bàyyiwuñu, xanaa nekk fi duñu tànkal ak ay wax suba Macky Sall, ginnaaw suba Diomaye, comme si nga ne actuellement le projet de Pastef moom bàyyi na Macky Sall, nekkatul le projet. Léegi le projet c'est Diomaye daf ñoo trahir, le projet c'est il faut que grand bi bokk en 2029. Temps yi lii la ñuy bëgg a reyee. Léegi nag ci leen bëgg a nekk ci ba 2029, il nous sert d'un bilan, ils nous serviront justement d'un bilan boobu ça sera catastrophique. Ba pare ñu bëgg a jël lépp tey ko ci ndoor président Diomaye. Doon tax ñun xam nañ ni, Cheikh, li nga xamante ni si moom mooy am ba des mooy que ni le président moom la ñuy jox réew mi, lépp lu fi xew moo nekk le responsable de ci mbir mi, ndax moo nekk les clés de institution, moom la ñu dénk la destinée de toute nation. Waaye nag li mën a gëm mooy que ni wax ji moom du président moo fi nekk di waxante, kii wax kenn la. Kon nañ ko xaar ba xam bu génnee lan la teg loxo Sénégal. Te gëm naa ne jamono ji moom dina yaru, instant bi gëm naa dina yaru de.
Ok, dina yaru.
Instant bi moom day noppi.
Mais est-ce que le président Diomaye, hein, est-ce que un bilan li sama grand bi di wax, bilan policier soxal na ko, wala un bilan judiciaire? Parce que bu ñu gisee Mimi Touré, tudd nañ ko. Mu ngi ci biir mbir mi ba tey. Abdourahmane Diouf pareil. Mais le cas de Cheikh Dieng, ñenn ci Pastef da nga gis ñuy posté ñu ne Cheikh Dieng seetul lii ak lii, mais de ce fait bu ko jëlee te alors que affaire ONAS bi li ci nekk yëpp leerul. Est-ce que du mel ni maanaam Diomaye daal moom daane na jàmm am, diw def na lii ak lii, mu nëpp nëppal, parce que doo comprendre à la fin le cas de Cheikh Dieng?
Xam nga Cheikh Dieng bi ko fi jiiñee, président Diomaye daf ko limogé, teg fa kaneen. Man dama nga ba limogé, dafa waroon a boole ñoom ñaar ñëpp limogé leen, que soit mu nekk Cheikh Dieng, que soit mu nekk Cheikh Tidiane Dièye. Waaye nag man ba tey man la cadre la naan Cheikh, man damaa gëm ni bokk na ci scandale yi nga xamante ne régime bi def nañ ko. Déjà ñoom dañuy wax jub jubal.
Jubante.
Jubanti. Waaye jubuñu, jubaluñu.
Jubante wuñu.
ONAS bii ci la bokk, dañ ko waroon a leeral. Président nag moom, wax dëgg Yàlla, ay mbirum du neex lijjanti. Parce que da ngay xool ñuy tudd ñëpp ci ay tuuma, jënd leen teg leen ci wetam. Wala ñoom ñu ngi ñëw di ko rejoindre. Est-ce que Cheikh Dieng dafa def? Xaw ma ci dara. Mais en tout cas li am ba des mooy que ni Cheikh Dieng nee na woon buñ ma soxlaa nañ ma woo, j'ai les documents yu leer nañ. Cheikh Dieng la ma waxoon loolu moo am. Cheikh Dieng nee na woon problème bi buñ ko réglé wul, balaa nawet bee ñëw danga gis nawet bu gën a metti, bu gën a tar. Te pourtant li waxoon noonu loolu moo am. Léegi nag li war, li gën ci mbir bi mooy que ni jamono wala yow na leeral mbir mi. Mais nag comme Cheikh Tidiane Dièye, il est le protégé de quelqu'un dans ce gouvernement, mënuñu ci dara. Vu que ni même bokkoon ci seen ay candidats, loolu aussi dañuy xam ne Cheikh Tidiane Dièye dafa am nijaay ci kër gi. Bu amee nijaay nag nan lay sàmm. Loolu kon Cheikh Dieng moom moo fi amul njarbaat, mu fi ndee amu fi bàjjen. Moo tax nag moom ñu dàq ko, c'est moom moo paye lépp kese leen moo xew. Moo tax am réew daal, Cheikh, boo fi nekkee, foog nga am branloo am comme dañ saa yi da lay défendre. Bu loolu rek tu es foutu. Léegi man damaa jàpp ni gis nga ce régime de Pastef là, wax naa ni la ñoom ñoo nekk l'arnaque du siècle. Mais gis nga bis bu ñu wàccee, bis bu ñu jógee ci pouvoir bi, wilaay dinañ mat seen baaraam ko ci suuf. Ndax ñu ci ëpp ñoom gars yi dina leen tëj. Liñ leen di tudd ci ay scandale moo bari, dara leeragu fi. Scandale yooyu nag, Cheikh, dañ ko war a leeral balaa muy sori. 5 milliards yi ñu jox les casseurs, les casseurs des deniers publics. Je ne dis pas les révolutionnaires. Amul, il n'y a pas de révolution dans ce pays. Suñ bakkan leen toppoon def lu leen neex pour les désirs d'un seul homme, Cheikh. 5 milliards yi ñu jox les casseurs De les catastrophes de biens publics. Nañu leeral fan la jógee. Amul Ban martyr?
Les martyrs.
Amul décision de justice, Cheikh. Déglu rek, amul décision de justice. Amul ANSD def ci rapport pour xam ba xam ñii ak ñii ñoo ci gaañu. Cheikh, mbir mi jaarul assemblée, amul loi de finances rectificative, amul loi de finances initiale, jaarul fenn. Ñu xëy xëy débale ko 5 milliards jox leen ko. Léegi loolu duñ ko leeral. 8 milliards yu Bakel yi, duñ ko leeral. Scandale ASER bi, 37 milliards, Thier mu ngi ciy def liggéey bu am solo. Duñ ko leeral. Ak yeneen ak yeneen yu fi xew. Toujours des scandales, scandale sur scandale. Kii toog naan Abbas, bu dee yaa def, yow yaa tey, en tant que ministre de la République, ñu ba leen ci biir. Ngeen bëgg ni ñoom ñi ñoom ñoo toog di ñu jox ay leçons, ngeen bëgg ñoom ñoo toog di ñu wax dara ñu di ko gëm. Mais jamais de la vie. Nit ñi ñun ay nit lañ. Du ñëpp ñoo bokk ci waa, du ñëpp ñoo nekk ñoo xamante ne si du ñu xalaat tamit, Cheikh. Vraiment, il faut qu'on dise la vérité.
Ok, jërëjëf, am na solo. Mbokk internet yu ñuy bàyyee xel bu baax a baax à travers quart d'heure de vérité.